Auzu billahi min alsheytaani irrajimi. Bismillahi irrahmani irrahimi. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Mbooloo mi ak yeetee ngi nii, waajuy nelaw na ko dal di xam tey, ndax te yeewoo gën nelaw. Mbooloo mi ak yeetee ngi nii, waajuy nelaw na ko dal di xam tey, ndax te yeewoo gën nelaw. Tey yaari gaa yi seeni mbir mat naa xalam: kiy daw lu bon fu mu tollu ak ki lu bon di daw. Kiy daw lu bon ngën jib murit la bu yëggagul, ki lu bon di daw ngën jib murit la bu daw baraw. Kiy mus lu am ndog mbaate muy daw yëggagul, ndeke yegg duutul dox di mus lootee ka daw. Bul dof ba gis wax ji ma wax tax na nga naa yonnen da daa musloo ka daw. Laajal lu xew loolee mu daa musloo ka daw, dafa daa xamal xeetam wi waajuy door a jóg fu mu war di aw. Kuy wut yiw ak kiw yiw di wut kët bokkewul, kiw yiw di raasee gën asal kay raasu yiw. Foo gis murit buy raasu yiw dafa yëggagul, dafa yegg dëggu yiw da koy raasee ka aw. Na nga yëg ni nag kuy door a jóg day raasu yiw, ngir nit ku bëgg kub goj dafay sëgg guy te raw.
Sëgg guy mooy fekk guy nga xànc koo raw ca ab goj. Goj nag mooy li ñuy yoor ci ab teen ngir mën caa génne ndox.
Na nga yëg ni nag kuy door a jóg day raasu yiw, ngir nit ku bëggub goj dafay sëgg guy te raw. Kuy jàjji ab teenam te teenam bënnagul, bu mu toppandoo kat waaja ab teenam di saw. Koo xam ni teenam saw na, mën naa dal di sol mbubbam ak i dàllam te wey ngir jëm na kaw. Te ku bënn ab teenam ba sol mbubbam di wey, bu ko waaja bënnul toppandoo moo gën di ndaw. Sàggan jigul kuy door a jóg, lii maa ko wax, yeewul te gas, kuy jàjj day néewi nelaw. Gis naa la ngay dàq ab yëfus te seenu la ko, kon yow na ngay def ba jot njaxlaf te dàqu la ko. Gis naa la ngay dàq ab yëfus te seenu la ko, kon yow na ngay def ba jot njaxlaf te dàqu la ko.